Ma leen di dalal ci juróom-ñetteelu numéro bu journal du Mawlid, di màggal juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, édition 2020. Bambey, Murit yi annulé cérémonie officielle bu ñeel mawlid gi naam, waaye du leen tere màggal gàmmu gi ci kër Serigne Mourtala ibn Serigne Touba. Tijaani nag ñoom ca Bambey di ko nar a màggal ci ay plateforme radio communautaire. Reportage ca Bambey ak Babacar Diouf.
Comme niñ ko defee ca Touba, Bambey tamit noonu la ko fas yéene defee. Cérémonie officielle du am ci gàmmu gi. Coronavirus bi moom moo tax ndaje mi doon dajale autorité administrative, politique ak religieuse yi duñ ko mën a def ci buntu kër Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacke di caat ci Serigne Touba, El Hadj Mbacke Dia.
Cérémonie officielle boobu nag lañ ne ren du am. Li tax du am, ñëpp war nañ koo xam, ndax Covid 19 bi, maam mbas bi moo tax loolu mënta am. Ndax mbas bi, ñëpp xam nañ ne bëgguñu dajaloo bi, bëgguñu itam nuyoonte bu bari bi, donc saafonte ba yooyu yëpp bëgguñu ko ci. Looloo tax te ku wax cérémonie officielle di nga wax saafonte ak yooyu, donc loolu du mën a nekk.
Ñi nga xam ne ñoom nekk ci tarixa Tijaan tamit, rajo communautaire Gox bi FM lañu gis, foofa la ñuy mën a jàngale li nga xamante ni moo jëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, lu mu ci jàngale woon moom la général des Tijanes Serigne Babacar Sy Mansour ak xalifa umariyeen Thierno Bachirou Tall ak xaadimul xadratil umariya Thierno Madani Tall sunu sëriñ, ñoom ñépp ñu d'accord ni li tere nit ñi dem Makkatal Mukarrama aji aj farata la. Waaw, programme rajo bi man dama choisir jël Xilaasu Zahab, ndax burdu 10 bunt la, wax na lenn ci yenn aspect yi ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Xilaasu Zahab téere maam Seydil Hadji Malick bàyyiwul.
Ay fan rek des ci gàmmu gi, wante fi mu nekk nii marché yépp liñ fa doon laaj am nañ fi, mu jëm ci ndawal wala sax beneen xeetu ñam. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Mawlid dañu koy amal ca Taslima, nekk ci département bu Bounkiling, ci région bu Sédhiou. Bërëb boobee mufti El Hadj Mouhamadou Fodé Diaby Gassama moo ko sanc ci atum 1976. At boobee ba tey ñu fay gàmmu ca Taslima, waaye at yi ñu am yépp nag ay mbëbët rek la ñu am yu am solo, rawatina ngir dalal gan yi. Communauté jaaxanke bi yépp nag di xaar nguur gi dimbali leen ci utal leen ndimbal gu takku. Ñu teewlu ci Ibrahima Seydi Dia, Ibrahima Seydi Diaby di sëtaat ci El Hadj Mouhamadou Fodé Diaby, ci micro Abdoulaye Cissé.
Délégation yu jóge fu ne, nit ñi dañuy bàyyeekoo Gambie, bàyyeekoo Guinée Conakry, Guinée Bissau, Mauritanie, Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, fii ci Sénégal ak Europe, Amérique, partout nit ñi dañuy ñëw. D'ailleurs gan yi commencé nañ ñëw foofu ci dëkk bi fi mu toll ni. Ay lu jëm ci suñuy mébét, suñuy attente, bu ci njëkk mooy dañu bëri ñi ñëw ci gàmmu Taslima. Donc population bu fay ñëw, difficilement lañ leen di contenir, lañ leen di dalale. Donc ñu ngi ñaan gouvernement bi depuis quelques années pour ñu jàppale ñu ci cité des hôtes, maanaam bërëb ba nga xamante ne fa la ñu war a dalal suñu gan yi, waaye it benn salle de conférence pour ñu mën a def suñuy activités yi ci anam ya nga xamante ni ay anam yu rafet la. Dernier point bi ñuy soulever ci fànn boobu mooy lycée public franco arabe bu Taslima. Donc lycée public franco arabe ci Sénégal bëriwul, donc bu Taslima bi moom benn la ci Casamance. Donc ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu daal di yokk salle de classe yi.
Njàngale ci yonent bi, ñuy waxtaane modèle wala royukaay bi mu doon ngir jullit yi. Ñu ànd ceek imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 Nord.
Nekkoon koo xam ne mosul trahir, mosul wor, mosul wax loo xam ne dafa safaanoo ak dëgg, mosul manqué ñàkk respecté ay engagement am. Muy attitude yoo xam ne wax dëgg Yàlla islam daf ko condamné lool ci ab jullit, ndax daana ko ñàkk respecté say kàddu, di trahir, di wor, doo wax dëgg. Loolu dafa nekk ci màndarga naafeq, te yooyu yonent bi alayhi salaam daf ko mos a condamné, ndax comportement bi gën a doy waar ci ab jullit mooy comportement naafeq. Moo tax yonent bi, gis nga, alayhi salaam nee nañu jikko naafeq ñett la. Nee na ñett yi foo ko gis ci nit rek, jàppal ni kooku naafeq pire la, hypocrite pire la. Mooy koo xam ni fu mu la waxee lu mu la wax du dëgg, heure bu waxtaanee du wax dëgg, heure bu la diggee wuute diggee ba, heure boo ko wóoloo tam mu wor la.
Moo tax yonent bi alayhi salaam, gis nga, daf nu daan tere jikko yu nu mel, daan ko tere tam xeetam. Te nag yi wax dëgg Yàlla dafa nekk jikko yoo xamante ni dafa tasaaroo ci sunu pénc, ba tax na dañ ko war a xeex. Bu fekkee dañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee dañu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko yi dañ ko war a xeex, ndax yonent bi mosul mel nu mel.
Loole mooy ndax keppe juróom-ñetteelu numéro bu journal du Mawlid. Nafissatou Sylla nekkoon ci kaddu gi, Aliou Ba ak Yacine Pouye ci xarale gi. Ñuy jaajëfal El Hadj Ndiogou Diène fare woon ci réalisation bi, di jaajëfal itamit Babacar Diouf ak Abdoulaye Cissé.